Talaata yamook 12 ci weeru octobre, mbokk internet Univers Info TV, dal leen ak jàmm seen xibaaru Univers du net. Dañ koy doore rek ak li nga xamante ni moo gën a fës ci bopp xibaar yi, muy mbir mi xew démb fële ca Ziguinchor. Ñooñu Ousmane Sonko yi di waa Pastef ak ñooñu Doudou Ka yi nga xamante ni ñoo bokkee fële ca APR ñoo jàmbaarloo démb, jàmbaarloo bu méttee métti, ba am ci ñoo xamante ni am nañ ay gaañu gaañu yu métti, te ñu di ni waa APR ñoom ñoo ko def ñi nga xamante ni ñoom ñooy militant Sonko yi. Dinañ ci ñëw ci li nga xamante ni mooy les détails de la violente bagarre entre partisans d'Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ka. Ñu ñëw ci leneen li nga xamante ni moo xewee fële ca Touba. Ay ñeenti nit la ñu jàpp ci li nga xamante ni mooy mbirum trafic de faux billets fële ca marché Ocass. Ginnaaw bi ñu leen boole daal, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa polisu jannatu, ñoom ñoo leen topp ba fi nga xamante ni moom mooy ci boobee marché, daal di leen di jàppee ci valeur boo xamante ni mu ngi toll ci 200 000 francs. Di leen ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Mutinerie à la MAC de Mbacké. Fan yi nag ñu génn, dégg ngeen li nga xamante ni moom moo xewoon foofu ca mag bu Mbacké, détenu yu doon xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy garde pénitentiaire yi ba gaañ ci ñu tolloo ko juróom benn garde pénitentiaire. Ñoom nag indi nañ leen fi nga xamante ni moom mooy Diourbel ngir daal di leen di déglu ci li nga xamante ni moom mooy tribunal flagrant délit bi nga xamante ni moo féetee fële sa Njaareem. Dinañ leen indi li nga xamante ni moom moo fa tukkee. Li nga xamante ni nag moom moo xew tey ci talaata ji mooy Sénégal Namibie, les Lions à une victoire de la qualification bi nga xamante ni moom mooy barrage u Qatar 2022, di Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu war a jouer ci 2022 yi. Ndaw Aliou Cissé yi nag, ñoom tey bu ñu dooree équipe bi nga xamante ni moom mooy Namibie, dinañ qualifier directement ci li nga xamante ni moom mooy barrage Coupe du monde Qatar 2022. Comme ni ma leen ko waxee, dinañ leen indil li nga xamante ni moom mooy score yi jot a am ci match yi nga xamante ni ndaw Aliou Cissé yi joué nañ ko ci groupe H bi. Mbokk internet yi, li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Boo leen taaxirloo rek, ñu daal leen koy faram-fàcceel bu mu gën a leer. Mbir mi ma ngi xewee fële ca Ziguinchor. Ousmane Sonko nag ci altine ji dafa demoon ngir daal di jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay militants pour préparer élection locale 2022 yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Waaye nag ci boobee rencontre dafa am ay njeexital yu métti yu fa jot a xew. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu Doudou Ka, ñoom ñoo attaqué cortège u Ousmane Sonko bi ak ay militants am, daal di xeex ak ñoom xeex bu méttee métti ba am ñoo xamante ni gaañ nañ leen fa. Ñii nga xamante ni ay arme blanche la leen gaañee. Ba coow lu jubee nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy garde rapproché Ousmane Sonko yi, dégg naa dañoo soq ay bal daal di koy tiire ca kaw. Loolu moo gën a yëkkati coow li nga xamante ni metti woon na démb fële nga xamante ne moom mooy ca Ziguinchor. Ci information yi jot a dégg nag, nee nañu ñooñu Doudou Ka yi ñoom ñoo attaqué ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Ousmane Sonko yi ba daal di leen di gaañ. Ginnaaw gi nag am na ñoo xamante ni waa Doudou Ka la, ñoom ñoo ngi wax ni ñooñu Ousmane Sonko yi ñoom ñoo leen provoqué, fas yéene dem fële nga xamante ni moom mooy siège Doudou Ka. Loolee nag ñoom nanguwuñ ko, moo tax ñu daal di leen di dogale, daal di xeex ak ñoom xeex bu méttee métti. Loolee nag ña ngi ko sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy membre Pastef yi nga xamante ne ñoo nekk ci boobee groupe page Facebook daal di tudd Jotna TV. Ñoo ñuy Ousmane Sonko yi, ñoom ñoo développé li nga xamante ni moom mooy la fa jotoon a xew suñu sukkandikoo ci loolu. Waaye nag am nañ ay bilan yoo xamante ni mooy bilan provisoire yi ñu jot am. Ñi nga xamante ni agressé nañ leen, dañ leen a poignardé, maanaam dañ leen a jam, te ñooñu ay responsable Pastef lañ, ak ñoo xamante ni dañ leen a blessé ci bopp ak ay gaañ-gaañ yu métti, maanaam ci ay loxo yoo xamante ni dañ leen a dam ak yu ni mel. Ñetti victime lañ ci jotoon a compté. Gis ngeen ci internet bi depuis démb image yi nga xamante ni moom mooy image yu ñaaw yu ñuy partagé, ñoo xamante ni gaañ na leen ba dañoo nekk ci diggante dund ak dee. Waaye lu ci mënti am rek, yoon dina def liggéeyam, te ñun nit Lépp loo xamante ni tukkee na fa comme information bu bees, dinañ ko dégtal à travers Univers Info TV. Ñu jàll ci beneen mbir amaat fële ca Touba. Li nga xamante ni moom mooy trafic de faux billets du fa jóge mukk, ndax démb rek jàppaat nañ ci ñeent ñoo xamante ni dañ doon def mbir mu ni mel. Waaye nag jaaykat yi ñoom, bi ñu suspecté que ni ñii dañuy def li nga xamante ni moom mooy wàllum trafic de faux billets, dañoo woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa police bu Jannatul Maxwa. Ñoom nag ñoo suivre cas bi, topp leen ba ci fi nga xamante ni moom mooy marché boobu di marché Ocass, daal di jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñëpp concerné leen mbir mi. Te nag li nga xamante ni moom la ñu mën a sukkandiku ci information yi ñu mujjee jot mooy valeur 200 000 francs la ñu jot a fekk ci ñoom. En attendant, enquête bi moom ma ngi woy di continuer ci ñi nga xamante ni ñoo taqee ci boobu mbir yépp, yoon daal di def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Fële nag amaat ci mag bu Mbàkke, yow déggoon ngeen information bi nga xamante ni moom moo doon circuler fan yi yépp ci internet bi, maanaam détenu yi dañ doon xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy garde pénitentiaire yi, xeex bu metti. Ñoom nag dañ leen a woowoon pour ñu rappeler leen pour ñu duggaat li nga xamante ni ñoom ñooy seen chambre yi, waaye ñoom dañoo bañoon ba jàppante bu metti am fa, bañ gaañ fa ay pénitencier. Loolee nag moo tax ñu daal di leen di jàpp, daal di leen indi fële nga xamante ni moom mooy tribunal flagrant délit bu Diourbel, war leen a àtte ci alxamis bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Yooyee détenu nag, si fàttali, ñoom nag dañoo xeex ak garde pénitentiaire yi si xeex bu metti metti yi ba gaañ ci ay garde pénitentiaire, comme ni ma leen ko waxee sànq ci bopp xibaar yi. Ñoom nag li ñu leen di toppee, nar leen daan, teg leen ay daan yu metti, mooy tentative d'évasion, maanaam dañoo bëggoon a rëcc, rébellion bi nga xamante ni dañ doon bañ di xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy pénitencier yi, ak outrage à agent, parce que ku ne xam na ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy homme de tenue yi waruñoo jàppante ak ñoom ba leen di gaañ. Te loolu it mën na nekk ay daan yu métti yoo xamante ni nar nañ ko teg ci juróom benn détenu yooyu nga xamante ni fële sa Mbàkke la leen teewoon, ñuy jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy homme de tenue ya fa nekk di def li nga xamante ni moom mooy seen liggéey. Tey nag mooy bés bu nar a dàq ci li nga xamante ni ñoom ñooy ndaw Aliou Cissé yi, ndax tey mooy seen benn match bi leen dese nga xamante ni buñ ko gañee rek ñooy bokk, ñooy nekk première nation africaine bi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a qualifié ci barrage qualification yu Coupe du monde Qatar 2022. Ndaw Aliou Cissé yi nag, bu ñu dóoree équipe bi rek bi nga xamante ni mooy Namibie rek, dañuy qualifié directement ci Coupe du monde boobee nga xamante ni moom la ñu jëm ci 2022 bi. Aliou Cissé nag, goneem yi ñu ngi bokkoon ci li nga xamante ni moom mooy groupe H, bokk ko ki nga xamante ni moom mooy Togo, Congo ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Namibie respectivement. Togo, Sénégal door na ko 2-0, Congo 3-1 la ko door, Namibie mu door ko 4-1. Tey nag la ñuy jouer fële nga xamante ni moom mooy Johannesburg ci li nga xamante ni moom mooy dernier match bi ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Namibie. Ñu fàttali leen rek, Sénégal moom mu ngi toll ci 9 points, rawee leen bu baax, maanaam moo occupé place bi nga xamante ni moom mooy première place, occupé ko occupation boo xamante ni am na solo lool. Ginnaaw gi nag ñu xaar fan la waanante du mujjee ki gëtëm ginnaaw bu ñu footballee tey à partir de 13h ak équipe bi nga xamante ni moom mooy Namibie. Xanaa duñu def rek lu dul souhaiter bonne chance à nos lions ci li nga xamante ni moom la ñu jëm boobee ba tey di def ay résultats yu ama am solo yoo xamante ni dinañu permettre ñu mën a gën a avancer pour jëli li nga xamante ni moom mooy ñaari coupe yooyu ñu jëm ci 2022, muy Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Amaat li mooy li gënoon a fës ci xibaar yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk internet yi ñuy seetaan ñu abonné wu seen chaîne préférée Univers Info TV ngir di mën a jot xibaar yi à temps réel, xibaar yu wér te wóor fii ci Univers Info TV. Ngeen bës ci cloche notification bi, boo leen paree ngeen def ci abonné bi rek ngir ngeen mën a jot vidéo yi à temps. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jox dig daje suba, même heure, même chaîne.